Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr Ba. Daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng angale jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag dañoo am waxtaan bu neex aussi ci diggante Ali ak keneen, waaye dina am lu ñu leeral ci fin vidéo bi, incha Allah, lu aju ci ñetti seen YouTube yi, muy English Class TV bi ak ci English Books bi in wolof bi ak ci Sencours TV bi, incha Allah. Ali, you look tired today. What happened? Ali, tey da nga mel ni ku sonn de. Lan moo xew? You look, dégg nga, you look, da nga mel ni, da nga niroo ak. Ali nee na ko, "I don't like my job. I wish I could go back to school." I don't like my job, bëgguma sama liggéey. I don't like this job, bëgguma liggéey bi. I don't like that, bëgguma loolu. Léegi I wish I could mooy ay suma sañoon ma mana. I wish I could go back to school, suma sañoon mën a delluwaat école. Lépp loo xam ne dañuy ngéejoo, dañ ci jëfandikoo wish. Ok, I wish that moom ak I would like that benn lañu, mooy loolu laa bëggoon. Go back to school mooy dem école. But waaye, but you were always complaining about how hard school is, wala how hard school was, bu la neexee nga wax loolu. Waa yow yaa bëgg delluwaat école te yow saa su nekk nga daan ñaxtu ci naka la école méttee. Hard mooy lu méttee. Hard, hard, bu ñu ne hard work mooy liggéey bu métti, hard work. Ok, you were, yow da nga nekkoon. You were there yesterday, démb nekkoon nga foofu. Were you mooy ndax nekkoon nga, ndax nekkoon nga. You were mooy nekkoon nga. Yes, I was complaining that, but I didn't know. Yes, I was complaining that. Yes, I was complaining that, but I didn't know. Waaw, man maa ngi ko doon ñaxtu waaye dama xamul woon. So yes, I thought that, but I didn't know. Waaw, loolu laa njortu woon waaye xamuma woon. Boo bëgg a wax loolu, I didn't know. I didn't know that mooy xawma woon loolu. I was complaining, maa ngi doon ñaxtu. I was confusing wala confused, dama jaaxle woon, dama jaxasoo woon. You couldn't wait graduate and find a job. You could not wait graduate. You du graduate, graduate, graduate and find a job. Yow mënoo woon a xaar sax ba am diplôme. Graduate mooy graduation, to be diploma, diploma, to get your diploma, mooy mënoo woon a xaar yow am diplôme sax ba pare wut liggéey. Find a job mooy wut liggéey. You couldn't wait mooy you could not wait, mooy mënoo woon a xaar. Now you prefer to be a student or to be a worker? Now you take your own decision. Now you would like to stop working. I'm asking you one question, Ali. You prefer to be student or you prefer to be a worker? I mean that you'd like to go back to school or stay here and work. Ah, léegi lan nga bëgg, lan nga ci tànn, lan nga choix? Mooy yow da nga choix, da nga choisir nekk ab élève wala da nga bëgg a nekk liggéeykat. Nga xam kon foofu student ak worker. Worker mooy koo xam ne dafay liggéey. I prefer to be a student even if it's not good, but it's easier. Man daal dama tànn nekk ab élève donte ne sax neexul. Fii nag good gi doo ko tekkee baaxul, da nga naan neexul. But it's easier mooy moo gën a yomb. Donc easy ak easier, yomb ak gën a yomb. Léegi even if mooy donte ne sax bu dee, even if it's not, donte ne sax ne nekkul ne moom, dégg nga, even if it's not easy, donte ne nekkul lu yomb, even if it's not good, donte ne nekkul lu neex wala lu baax, but it's easier, moo gën a yomb. Okay, you didn't know that working is as hard as learning. You didn't know that before, that working is as hard as Learning. Yow xamoo ne liggéey moom ak jàng ñoo yem coono, ñoo yem méttiyaay. Donc hard, comme ni ma ko waxee si ci biñ ko njëkk gis noonu, muy lu métti. You didn't know that, yow xamoo woon loolu. Working mooy liggéey, is as hard as, bu ñuy comparer loo xam ne equality la, dañuy indi as learning. How do you inform that your father and who will pay your school fees? How do you inform that your father and who will pay your school fees? Loolu nan nga koy waxee yow sa baay ak booy jàng kan moo lay fayal school fees, mooy li ñuy fay école. Ok, how do you inform that? Nan ngay xamle loolu? Inform, how do you tell your father that? How do you tell him what happened? What do you want to do? How do you tell him your new decision? Nan nga ko mën a waxee sa décision bu bees bi? Well, I know how to do. Let me think about it. Well, I know. Man xam naa. Let me think about it. Xaaral ma xalaat si. Donc I know ak let me think about it, xaaral ma xalaat si. I know how to do mooy xam naa nan lay def. I will do all my best to inform him in the best way. Dinaa def li ma mën yëpp ngir mën ko ko wax, waaw, ci yoon bu gën. Donc I know how to do, xam naa nan lay def. Let me think about it mooy xaaral ma xalaat ci loolu. Ok, foofu la leçon bi di yem. Beneen affaire bi ñuy fàttali mooy pour nga bañ a am benn jaxasoo ci seen YouTube yi, ñetti seen yi muy Sen Cours TV, jàppal ne vidéo bu ci dugg rek dafa nekk ci English speaking bi, maanaam ni ñuy waxee lañ ci jublu pour gën koo leeral. Bu dee ni nag English Class TV bi la, jàppal ne loolu lu jëm ci wàllu grammar bi la, grammar, English grammar bi, nan la ñuy def ba comprendre moo yi nga xam ne des fois bu ñuy wax moo ñu yàqal wala bu ñuy jàng moo ñu xaw a jaxase, nan la ñuy def ba leeral ko. Beneen YouTube bi nga xam ne mooy bu bees bi mooy English Books in Wolof bi. English Books in Wolof bi boobu nag lañ fay jàngalee livre boo xam ne commencé nañ ko rek, danañ ko fa continuer incha Allah. Bi ñu tàmbaliwaat mooy Go for English bi. Loolu sax nekk ci programme boobu moo xawoon a téye vidéo yi, daanaka mënuñ ko woon a def fii nii ci Sen Cours TV bi. Moo tax ngeen gis mu xaw a ci mois bi vidéo yi xaw a yéex wala bariwul. Li ko waral mooy loolu la ñu bëggoon ba ñaari chaînes yi jot si, maanaam ba audience yi ñaari chaînes yëpp man see jot. Bu ñu paree ñu mën a concentré bu baax a baax, nga xam ne bu vidéo duggee ci Sen Cours TV bi, kiy jàng bu ko jotee dina xam ne ci wàllu speaking bi la jëm. Bu vidéo duggee ci English Books bi, ci English Class TV bi, dina xam ne loolu ci wàllu grammar la ñu am tey. Waaye bu vidéo duggee ci English Books bi, mu xam ne ñoo ngi continuer ci leçon yi ci book bi nga xam ne la ñu tollaale, mooy ci livre boo xam ne moom la ñu tollaale incha Allah. Loolu moo xaw a tax moo xawoon a téye vidéo yi wala leçon yi mënul ñëw ci Sen Cours TV bi ci mois bi wala ci fan yi nii. Thank you so much. Bye bye.